أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسله إله هدى ورحمة للعالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci seen page bu am solo bi, mbokki internet yëpp, waaye ñi nga xam ne ñooy ànd ak chaîne bii di Daara Ji TV. Maa ngi ziyaar soppe ak xarit yëpp ci seen émission bii ñu tuddee yàqu-yàqu jikko yi. Ndax waxoon naa la, jamono du yàqu de, niti jamono rek ñooy yàqu. Inna Allaha laa yugayiru ma bi xawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Bur Yàlla nee na jamono moom, yonent daan na wax: laa tasumu dëhr, bu leen ŋàññi jamono de, ndax Yàlla mooy jamono, waaye niti jamono nag la ñuy wax. Waaw, niti jamono la. Góor ga ni woon kër yi mu ngi taxaw na mu taxawee woon, mbedd yi ñu ngi ko daggee nañ leen daggee woon, yoon yi mu ngi amee na mu amee woon, jàkka yi ñu ngi meloon nañu meloon. Waaw, léegi lu tax changement am? Mu ni ñiy julli ci jàkka yi léegi bokkut ak ña fa daan julli bu njëkk, ñi dëkk ci kër yi léegi bokkut ak ñi fi dëkkoon bu njëkk, ñiy dox ci yoon yi léegi bokkut ak ñi daan dox ci yoon yi bu njëkk. Ndeysaan, looloo tax waxkat bi ni: taxayyara naas ama kuntu ahaduhu, fal yawmu laa adabun yuxni wala fitan. Waaw, ndeysaan, nee na taxayyara naasu, nit ñi daal léegi dañoo soppeeku. Ama kuntu ahaduhu, li ñu miinoon ci ñoom ak léegi li nekk ci ñoom comme Yàlla ak Yàlla. Da ngay gis koo xam ne way juróom dafa baax, turandoom baax, fa mu bokk baax, mu ñëw mel noo xam ni lu réer ci koñ bi moo ko yóbbu, ku nu kar ci koñ bi moom la, buteelu sàngara bu manqué moo ko ramaas. Baar yi léegi, sàngara yi doomi jullit yee koy jënd. Allahu akbar. Taxayyara naasu ama kunta ahaduhu, nit ñi changé nañ léegi. Koo jëflanteel mu war la, confiance amatul. Koo jàppanteel jàpp ni sa waay la, fekk du sa waay. Koo déeyaaleel sa secret mu sennal ko. Taxayyara naasu ama kunta ahaduhu, li ñu miinoon ci nit ñi ak ni nit ñi mel comme Yàlla ak Yàlla. Seetet léegi daal nee na fal xayru munxabidun wa charru munbasitun. Ndeysaan, nee na fal xayru, yiiw, jëf lu baax, munxabidun, dañ koo ŋëpp léegi. Maanaam mbaax doo koo ko defal mu fàtte ko, kenn du waxal kenn lu baax. Waaw, bu nit defee vidéo bu am solo, kenn du partage, kenn du vie. Waaye wa charru munbasitun, boo génnee léegi ci internet bi di defi caaxaan, balaa am 2 fan àdduna xam la. Wa charru munbasitun, su la kenn xamalee jëf ju ñaaw, yàkkamti na ko ba publier ko ci àdduna. Wa charru munbasitun, kenn joxeetul information buy jariñ. Ku ci nekk léegi sa journaliste bopp nga, yàkkamti ngaa fekkee xew-xew ba filmer ko, tasaare ko ci àdduna. Wa charru munbasitun. Allahu akbar. Da ngay gis ku bokk ci groupe 100 ans 4 dimanche du dugg, waaye bis bu kenn amoon photo, image bu ñaaw bu mu yor, mu joxe ko ci groupe yépp. Bis buñ nee nit faatu na tey, tàgge bi moo koy njëkk a sànni. Waaw, du joxe lu baax, du ko wax, waaye yàkkamti na information am ba mu tàllal ko. Kon taxayyara naas, nit ñi soppeeku nañ léegi. Te bu njëkk nit da daan am sutura ci mbokk jullitam, bu njëkk nit da daan am kersa ci moroomam, bu njëkk nit da daan fonk nitam. Waaye taxayyara naas, nit ñépp changé nañ léegi. Ndeysaan, mu ni wal jahlu muntasirun wal ilmu mundafinun. Ndeysaan, mu ni léegi réer, réer, ñàkk a jàng moo am ci monde bi. Kenn jàngatul sa diine, sonneetul diine. 24 heures sur 24 yaa ngi ci ligne bi, yaa ngi ci connexion bi, doo ci xool lu baax, doo ci yër lu baax, doo ci yittewoo jàng sa dara. Waaw, yow daal ku def lu bon publier nga vie, Ku wax lu ñaaw nga commentaire, ku def safaan nga wax. Allahu akbar. Yow daal def lu ñaaw ak wax lu ñaaw rek nga gaaw. Wal ilmu mundafinun. Mu ne xam-xam léegi dañ koo sang, sang ko, teg ko ci jag, yóbbu ko ba ci armeel yi ñu suul ko. Considéré tun borom xam-xam yi. Kuy waxi caaxaan lañ valoriser, moom lañ favoriser. Booy wax xam-xam ñu zappé la ni da ngaa yàgg. Ndeysaan. Moo tax xam-xam ràpp na, mbokk yi. Xam-xam dee na. Culture réew mi, ñen nat ci ay mag ñoo ko fi dese. Kenn yitteetu ko. Suñu culture mu ngi suux. Boo waxee ñu ne culture réew mi làmb la. Déedéet mbokk yi, culture réew mi xam-xam la. Université bu Pire, jàmbaar yi fa génnee, way juru Cheikh Al Hadj Omarul Fouti. Xoolal, Cheikh Omar mu ngi gane jamono 1875, te booy juróom bu góor Pire la jàngee, muy Maam Saïd Tall. Daara jooju, ponkal yi fa jaaroon ak histoire boobu mu ngi réer di. Xamatul sunu histoire réew. Koo ci waxal mu làkk la tubaab, koo ci waxal mu complexe na sax wax te làkkul discours ci français. Ku wax benn proverbe ci arab juum, loolu moom amul problème. Buñ ne diw faatu na, nga dégg gaa yi inna lillahi wa in nu ne lañ koy waxee. Ñi naan wa inna ilayhi raji'un, ñi naan rajihin. Kenn du leen reetaan, kenn du leen ŋàññi. Waaye boo waxoon benn phrase ci français ba juum, yaay ordre du jour bi tey. Moo tax wal ilmu mundafinun, xam-xam dee na. Mu ni li ma yéem nag ci niti jamono, li ma ci gën yéem, lam talqa minhum saliman fi mawaddatihi. Mu ni ka anna kulli mri'in fi qalbihi daxanun. Allahu akbar. Mu ni lam talqa, doo fekk nag, xoolal nit yi jamonoy léegi, doo ci fekk kenn saliman fi mawaddatihi, mu sopp la cofeel gu dara raxut, amatul. Ku la kotuwaay yor sa numéro, am na lu muy dox. Ku ci bari lum lay woo, am na lum soxla. Bu soxla saam fajoo, pare na ci yow. Jàppante yépp intérêt la. Jàppante te Yàlla tax mënatoo koo gis. Jàppante ngir Yàlla mënatoo koo gis. Jàppante ngir kóllëre mënatoo koo gis. Lam talqa minhum saliman fi mawaddatihi. Kenn soppul kenn, kenn bëggul kenn. Ku ci nekk ka ngay jëflanteel, yaa ngi yor martu 10 kilos di ko ko waaj a wéer. Saa yu fentee fentee ba xëy martu bi dal, nga dagg sa relation ak moom. Ndeysaan. Mu ni ka anna kulli mri'in fi qalbihi daxanun. Dafa mel ni nit ñépp seen xol yi fekk nga ca safara su bare di ci tàkk. Xol yépp a bon, ñépp ay mer léegi. Ku toog mer. La ma sama waa ji waxoon ni ma kenn reetaanatul, dañuy muuñ rek. Waaw, reetaanatuñ de, dañuy muuñ rek ak siiñ, waaye kenn du la reetaan. Waaw, ka anna kulli mri'in fi qalbihi daxanun. Ndeysaan. Chettt, Xaaji Jibril Gueye, nit ñi léegi amul kenn ku ci sopp kenn te Yàlla tax. Moo tax nag bañ a bàyyi sa bopp rek, foo toll di ñaan sa boroom. Xuuli uidu lahu min charri siata din la ñu waxoon sunu yaay Amina bi mu ëmbee Seydina Muhammad. Yàlla ni ko ñaanal ko te musal ko ci se pexem way añaan yi. Foo toll rek del bàyyi sa bopp ci pexem way añaan yi. Waaw, am na koo xam ne yàq la rek moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne añaanee la rek moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne soxoree la rek moo ko tax a jóg. Ka anna kulli mri'in fi qalbihi daxanun. Kon tomb baa ngoog, yàqu-yàqu jikko yi mu ngoog, nga ci ànd ak sa mbokkum daara Oustaz Ousseynou Diaw. Maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm, di wax nga abonné ci page bi, incha rabbuna, Daara Ji TV. Luñ ci wax ci information rek nga ànd koog soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi. Maa ngi nuyu mbokki àdduna, mbokk yépp, diaspora beeg. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.